Maaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xam ne yéen ñuy suivre, ñu leen di ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal. Comme ni ngeen ko gisee noonu, muy le président Ousmane Sonko, nekkoon le 1er juillet 2020, 2022, muy le président Ousmane Sonko. Ginnaaw bi nga xam ne dama ne dem sa Serigne Cheikh mu Serigne Saliou Mbacké, waaye tamit gis nañ ko foofu devant la xalifa Daaru Xudoos, muy Serigne Ahmadou Mokhtar Mbacké. Waaye gis nañ ko foofu noonu Serigne Ahmadou Mbacké, Serigne Abdou Mbacké, xalifa Daaru Xudoos, mooy le président Ousmane Sonko. Dafa mel ne nag Ousmane Sonko day def benn visite si xalifa yi nga xam ne, wala si kilifa yi nga xam ne ñoo nekk fii si diwaanu Touba, muy le président Ousmane Sonko. Mu ngi noonu, ginnaaw bi nga xam ne dem na sa Serigne Cheikh Saliou Mbacké, gis nañ yenn photo yi ak yenn vidéo yi nga xam ne mu ngi circulé si réseaux sociaux yi. Waaye tamit gis nañ ko si Serigne Ahmadou Mokhtar Mbacké, xalifa Daaru Xudoos, muy le président Ousmane Sonko.